Ñu seetaan démb sa émission. Démb nga insisté ci kër yi fële. État bi, président bi. Waaw, mu mel ni affaire bi daf la choqué quoi.
Waaw, daf ma choqué parce que lu tax ma choqué ma mooy néew lu doole. Ngay jaay cere. Di dajale. Ak cere bénéfice am bëriwul. Ngay gis nga interview da nga koy gis maire yi di jooy di yenn seen loxo.
Waaw, wallaay.
Loolu nañ ñu dimbali.
Wallaay wallaay.
Ah, nga ñii di bëgg a dee. Ah, ñii nga xamante ne mbiraas lañ am, jaay seen kër, dem jënd ji foofu te terrain, ñëw tabaxaat ko. Yooyu yëpp, kaa yooyu yëpp nekk ci.
Lu gën a metti sax, borom kër bu taxaw jàkkaarloo ñuy toj këram.
Loolu, mais dafa mel ni ñu jël paaka di la koy bu jëm.
Waaw, ndeysaan.
Mook nga perte sa ndawayam.
Waaw, wallaay, dëgg la.
Loolu. Mook xale bu jigéen ba perte ndawama yam.
Dëgg la.
Loolu dafa metti.
Dafa garaaw.
Ah, c'est dur. Les gens, ils ci foutaisent. Les gens, ils foutaisent les gens.
Oh.
Loolu c'est pas normal. Nañ ko xoolaat. Yooyu du ay affaire yoo xamante ni dodul yoon.
Ñu gis démb Omaro insisté jëm ci état bi, faral état bi ne ñi ngi def ndàngam.
Waaye Omaro, yow bàyyil ma Omaro, Omaro na bàyyil ma ko foofu muy wax noonu, mu mel ne dof bu koyam réer.
Ay, kii muy wax ni.
Mooy li nga dégg.
Bu ma jëm tey, baal leen ma dem bokk internet yi tey moom mosu leen a gis ma mel nii, mais dof laa invité. May wax ni.
Dof yow xamoo ma yow.
Mais li mu wax, projet yi président teg wax yëpp, nga contrecarré ko teg na le.
Bàyyi ma waay, yan projet la fi président teg? Waaye may ñu jàmm waay. Ah, ban projet la fi président teg? Ana projet bi président lu mu fi def lu dul ay tali? Ah, ak fekk ay bayale yi ñi tabax seen kër, mu toj ko ne tali moo fay jaar. Ay man mënuma comprendre nga ne àll bi, àll lu ñu koy waxatee, faire Waaw, forêt classée.
Forêt classée.
Forêt classée. Ñu ne lii forêt classée la. Dafa am ay garab. Ay rab fa war a dund. Ak ay yooyu ñoo fa war a dund. Garab yi dañ ko dagg, n'est-ce pas? Ndaran bi ñëw tracé ko, n'est-ce pas? État nga koy gis. Ba ñuy dagg garab yi, état nga koy gis. Ndaran bi ñëw tracé ko, mu ngi koy gis. Ñi ñëw teg seen borne, ñu ngi koy gis. Meeru dëkk ba xam na ni foofu eaux et forêt kii la, lu mu tudd?
Forêt classée.
Forêt classée.
Ay am di.
Mu jaay ko. Jaay ko ay néew lu doole. Ñu tabax ko. Def ko ba yëkkati ba commencé dëkk, xëcc courant, xëcc ndox.
Am nañu terrasse kay.
Am waa déglu ma, xëcc courant, xëcc ndox, loolu si gën a garaaw. Nga xëy suba benn bon jour daal di ne non, kon fii forêt classée la. Mais am na ñoo xamante ni benn police la, lu mu tuddi mooy ñi di saytu garab yi, policiers yooyu, lu mu tudd, forêt.
Eaux et forêt yi.
Eaux et forêt. Ñooñu ana ñu woon? Ah.
Bi ñuy def loolu.
Bu ñuy def loolu, ñooñu ana ñu woon? Du ñoom ñooy protéger gàncax bi?
Waaw.
Mais ñooñu bu ñuy dagg loolu, ñoom fu ñu nekkoon? Kon liggéeyuñu. Kon responsabilité kan la? État bi la.
Waaw, dëgg la.
Nañ waxante dëgg. Kon nañ dimbali nit ñi te jox leen seen kër. Forêt classée boobu ñuy toj seen kër yooyu, nañ leen delloowaat seen i kër. Ku si nekk lu nga toj sa kër, li nga ci dépensé, état bi remboursé leen, ñu dem seetwaat beneen forêt classée, ñu doxal yooyu.
Mais nag am di nature bi, nit ñi dafa am foo xam ne ñoo fa war a dund, mala yi am fu ñu war a dund, gàncax gi war a am espace tamit. Réew noonu lay doxee.
No, réew noonu lay doxee, waaye Sénégal am na ñoo xam dañuy nelaw guddi di nelaw bëccëg. Xam nga réew bi doxee noonu, xam nga nan lay def? Mooy ñëpp am fu ñu dëkk. Est-ce que comprendre la? Nit boo amul foo dëkk, foo looy defee ay eaux et forage la may loolu?
Forêt classée.
Forêt classée, ah, looy ngay defee loolu?
Kon yow état bi nga teg toor bi.
Ñoom laa teg ba yow li ma wax nii, boo ma ko dégg lu may wax, état bi laa teg toor.
Non, dafa metti moom vraiment. Borom kër bu tabax këram, waaw.
Ah, dafa metti. Man xam nga awma ci mbokk.
Dëgg la.
Waaye am naa ci ay fans.
Dëgg la.
Ndax kër yooyu ñu toj, dina la wóor ni xaw ma ci kenn, mënu ma la wax kii toj dana toj këram, mënu ma la ko cee wax. Waaye li ma wóor ba wóor mooy ak ni ma mel ak sénégalais yi, xam naa ci kenn koo xamante ne man maa ko teree nelaw.
Non, ba pare sax bu dul loolu rek, en tant que nit ak nit, doomu aadama rek, nga sonn ci sa alal ba moom ko, waaw.
Ndem la ñu kaasal. Léegi nag su ma toogee nga xam ne am naa waxukaay fu ma mën a waxee, ñoom amuñu yeggukaay googu, man naa leen ko yeggal. Lu ñu war a kaas, man naa leen ko kaasal. Réew mi noonu lay demee de. Ablaye Wade bu fi loolu amee, lu mu fi def? Tabax palaay jaxaay.
Plan Jaxaay, waaw.
Maye. Ah, léegi kii lu mu fi tuddati, président kii bee moom it dafa maye.
Kan?
Président Jacques fii dëkk boobu Turquie daa maye, daa tabax maye. Yaa ngi dégg, Ablaye Diouf, Abdou Diouf daa Sicap da koo maye.
Waaw, Sicap fii Liberté, waaw.
Da koo maye, dafa tabax maye.
Macky Sall lan la tabax may?
Jam ñaajo.
Jam ñaajo lan la fa tabax? Loolu ay opérateur ko moom. Opérateur ñoo moom loolu, opérateur yi ñoo moom. Jam ñaajo ñoo jënd suuf soosu, tabax ko, war ko may. Nañu roy si borom Sénico. Ablaye Dia. Waaw.
Da nga koo xam?
Xamuma ko.
Lu mu def?
250 maisons la jël. Terrain ba ko gaa yi tabaxee. Ñooñu ñoo ko moom. Moo ko moom, mu dem ak ñoom projet. Gagné projet bi. Bu mu gagné projet bi, état war ko jox 2 milliards. Mu may leen ko.